Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi may dégg yépp, di bokki taalibey murid yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara ci barab bu tedd bi ñu bokk daje, di leen ziyaara ci weer wu tedd wi Yàlla defal Sëñ Tuubaa ay jagle, ndax moom weer wu nekk rek sunu borom tàggatal na ko ko. Baddiihu saxir lii kullu shahri wa kullu yawmin bi nabi ibni fihri. Ci weer wi nag Yàlla joxoon ko ci jëmm ju tedd muy Cheikh Salihu Mbacké ci 14 fan, ci 17 fan, mu jox ko ci soxna Aïchatu, ñu gën koo xam ci soxna Mbène Ngaabu. Maa ngi jël nuyoo bi ak ziyaar bi teg ko ci loxol fadilatu Cheikh Sëriñ Mbay mi nga xamante ni moonu dalal, te dal bi am solo lool, teraanga yi mat sëkk, te koo teral tëral ko, koo tëral loo ko tere mu bàyyi ko, waaye koo toroxal toxal ko mu daw la ni muy dawee toroxte. Di ko nuyu nag, di ko wax ni imaamul akbar mi nga xamante ni Yàlla jox na ko pàkk bu tedd bi jullit yépp bokk, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaar ci moom nag nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xamante ni ñi ngi ci Mbàkke Bawal, rawatina kilifay murid yi, te ñu gën cee xàmmee Cheikh Abdullahi Yàllaay buur mi wuutu Maam Mor Jaara ci barab bu tedd bi. Di nuyu nag ahlu musóobe mi nga xamante ni tey ki toog ci lalu Sëriñ Mbàkke Buso ak lalu Sëriñ Busoobe seen maam, ak mboolem koo xamante ni tey Yàlla dogal na askan woowu nga bokk ci, ma jaar ci ñoom ci Sëriñ Saam, nuyu leen bu baax a baax. Indaale nag nuyoo maag délégation bi ma àndal, mu bàyyi ko ci Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xamante ni mooy représentant xalif général de Mouride ci Ndakaaru ak li ko wër. Ñu jox ko liggéey bu tedd bee di Masaalikul Jinaan, di jumaay Cheikhul Xadim. Ma ànd ak Sëriñ Mbay Njaay Sànnoosi mii dend ak man, te ku niñ Sànnoosi dégg 28 fan yëpp Sëñ Tuubaa am ginnaaw bu mu jógee ci géej gi, ay jeexitam yépp mu bàyyi ko fa Sëriñ Mbay Njaay mii doon dëkk ba. Mu nekkit koo xamante ni ci Ndakaaru mbooleem marché yi mooy seen jëwriñ. Di ànd ak nag Sëriñ Sylla Baye Fall mi nga xamante ni Sëriñ ci la tafsir maamam la Sëriñ Tuubaa ni ko woon la nga nekkoon na nga ca ne, am nga ngërëmal Yàlla, am ngërëmal Rasulullahi, am sama ngërëm ajjana, da nga ca am kër, am cay tool, desal ca mbooy. Ñu ànd nag nekk ci ginnaaw jëmm ju tedd muy Sëriñ Mbàkke yu fay, ki nga xamante ni moom laa tuddee le travailleur infatigable, bëgg lool Sëriñ Touba, doyloo ko lool, wóolu ko lool, yaakaar ko lool, gëm ko lool, nekk ci liggéey bu tedd bee di Masaalikul Jinaan. Ma gis fii koo xamante ni nag moo fi teewal Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Ahmadul Bachir mi nga xamante ni nee naa tey lislaam bu doon làmbi toppe Sëriñ Muntaqa ub na ko, mooy Sëriñ Basiiru ci kaw suuf. Tey jii gis nga nii mu def magam yi fi jaar yépp, rawatina kii nga xamante ni maa ko tuddee numéro 7, Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. Soo déggee ma naan numéro 7 mooy juróom-ñaareelu doomi Sëriñ Baara, di juróom-ñaareelu xalif général de Mouride, yokk Jumaay Tuubaa juróom-ñaari soroor, tàmbalee ci Masaalikul Jinaan juróom-ñaari milliards, dem ba le 1er juillet septième mois mu ne xalif général de Mouride, liggéey liggéey bu tedd boole l'islam bépp. Kon moom Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. Di nuyu nag bu baax a baax kii nga xamante ni moo doon Serigne Galas Amina, te teewoon fi lool, dëkk ci dëkk bi, ànd ak yéen di mbokk, te mbokk nag Yàlla di ko laajaat ëllëg, te ko lay laaj lu mu la gën a xam am na lu mu ca nar, te liy tax mbokk rafet du sax kawar, loxo bii moo koy jëf, làmmiñ moo koy wax, ndëggul tànk moo koy dox. Kon nag bi nga xamante ni Yàlla dogal na Alaaji Mbàkke yu fay yónni nu nag ci jëmm ju tedd muy Sëriñ Imam Bousso mi nga xamante ni tey ku xool Sëriñ Njaaña, xool askan wi mu bokk, danga koy laaj jaan. Jaan biñ ko nee say maam sa bàyyi wàcc na liggéey, loo ci donne, dañu xamaguma ci dara ndax dafa ma bett, waaye matt ci la. Ku xool nii mu def barab bii, barab bi nga xamante ni ci sama njaal benn wax nee naa la mooy barab bu jullit yépp bokk. Fii la Sëriñ Tuubaa taalife Masaalikul Jinaan.
Mooy yoon woo xamante ni boo ci jaaree àjjana yépp ñeel la, yaay tànn bu la neex, ndax du Masaalikul Janna, Masaalikul Jinaan la, caabi àjjana yi mbaa sóobukaayu àjjana yi. Kon bu fi nekkee nag di def la ko war, xool ni Masaalikul Jinaan bee ca Dakar, Sëriñ Muntaxa mooma ni maani leen suuf si ñetti guddi Ndakaaru, coono bu ak naqar wu suuf si amoon, am na mbég mu ni toll bi jumaay Masaalikul Jinaan tegee ci kawam. Muy jumaa joo xamante ni amul ci Afrique de l'Ouest bu ni mel. Jumaa joo xamante ni 1140 moo ko tabax, te kenn defu ko lu dul kii nga xamante ni mooy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Kon Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. Biñ dikkee nag, Alaaji Mbàkke yu fay ni am na mbégte ci départ bi Masaalikul Jinaan départ fii. Waa kan ak kan la woon? Ki nga xamante ni ñépp a wuy ji moom mu woote. Moom bu du woon ak moom, nun der bu ñuul du nu bokk ci cadre sëriñ, kon taalibe bi rek la ñuy doon. Moom nag ñépp wuy ji moom mu woote. Lan la woote? Muridullah. Noo tudd? Xaadimu Rasulullah. Foo dëkk? Tuubaa minallah. Kon yaakaar naa ni kooku su lislaam bépp xoolee li mu daj ci diine, te léeg-léeg ma wax ni lu ne nga daj ko dajoo, soo toogee ba dajatoo daj bay dajale ñàkkul ko dajel. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul rek mu war a doon exemple ci bépp sénégalais nga xool ci moom, ndax kenn mësta gis ku dem xare yow dong amul. Dem dikk nag fab gën a cey jafe, ku dem fa nga des, sëriñ bi rekk a dem dikk. Weer bii nu ne rek, démb rek di 10 août mbaa bërki démb, ku ne xam ne ni bi muy génn këram ñépp la fi baax, ndax booba daa bëggoon a def lu ëpp lu am solo, mooy dem moom dong indale lépp bàyyi ko fekk ñépp. Barab bi nag kon bu fi nekkee jàmbaar ja, mu def ci moom li éducation laaj, muy ñett: instruction, éducation, formation. Sëriñ Touba moo ko defal Sëriñ Mbàkke Bousso. Bëggoon nag ñépp xool ci moom. Instruction mooy moo ko jàngal Sénégal, Afrique, kenn ku ci raw Sëriñ Mbàkke Bousso amul. Njàng mi it am na solo lool. Lu tax daa génnul réew mi? Ndax ku jéggaani diine jéggaani doole, lépp fii rek. Sëriñam bu baax ba di mbokkam ci lépp nag, féeti ko fépp, mu nangul ko lépp, mu jàngal ko Masaalikul Jinaan fii ci barab bii. Sëriñ Mbàkke Bousso Yàlla defal ko ñeenti A: alim la, afis la, abit la, amil la. Xaju fi pour ñu mën koo décortiquer, waaye moom Sëriñ Mbàkke Bousso prototype la bu Sëriñ Tuubaa formé ni nii la ab julit war a mel. Jàngal ko ba mu ñëpp xam ne jàng na, mu yar ko ba ñëpp xam ne yar na ko, mu formé ko nag teg ci. Kon loolu war naa doon ittey ñëpp. Kon buñ demee ba ñu ni nag léegi Sénégal kat am na ministère de l'éducation nationale, man nag maa ngi bëgg a jaaxle. Ministère de l'éducation nationale benn boor la féete. Ñett mooy éducation, ñett yi moo am ci njàng. Bi ci jëkk mooy abajada, ABC ak apprenti, loolu mooy éducation. Abajada ku ko jàng ba mokkal ñu tudde la marabu. ABC boo ko jàngee ba mokkal ko ñu tudde la monsieur. Apprenti boo ko jàngee ba mokkal ko ñu tudde la maître, maître tailleur, maître maçon, maître lépp ci maître ngay doon. Ñetti M yooyu moo am. Ñu dem ba ñi war a jàngale jàngale tuñu, ndax xale yi tey teg nañ leen ci taatombe yu bari, mooy naantee, tuux, tëdd, taxawaaloog tendee fal di bëgg ku la wutalub liggéey. Kon bu fekkente ni nag dañoo bokk ci réew mi di 95% de musulmans, léegi nag ñu dem ba sunu njàng mii ëpp solo muy abajada, te sëriñ sépp war cee góorgóorlu, xam ne mooy seen patrimoine. Te boo jàngul léeg-léeg sax ñu ni diw dañ koo jéng. Waaw, buñ la jéngul ci tànk dañ lay jéng ci loxo, bu yàggee sàcc ngay doon, ndax njàng mu mucc mukkul borom sàcc rek lay doon. Kon buñ demee ba ñu xam ne njàng rek mooy li ëpp solo, Sëriñ Mbàkke Bousso def ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag Yàlla dimbali ko ci ñett, mu bind bàyyi fi, Te sama baay nee na boo bëggee tontu laaju ko juddoogul, bindal ba fi. Lenn lu mu bindit ñett rek la: turu téeréem mooma, turu dëkkam mooma, turu doomam mooma, turi dongoom it mooma. Lenn lu mu jële ci kenn amul. Mosoo dégg ñu ni muriidu laa, ñu ni diw doonoon na ko. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee rek, Tuubaa gi it fi la ko ñëpp ba, ndax ñett rek la dikk ci alxuraan, benn tur la ci alxuraan, benn pàkk la ci àddina, di genn garab ci àjjana. Kon loolu wane ne ni Sëñ Tuubaa léppam Yàlla defaral na ko na mu ko bëggee woon. Bu ñu demee ba nga xamante ni kon Masaalikul Jinaan war a nekk lettre boo xamante ni ñépp war nañ cee góorgóorlu, ñu def ko ay séance, bind ko ci kàllaama bu ne, wane ko ñépp, rawatina lettre bu tedd bii nga xamante ni ki ko bind sénégalais la, bi ko ñaareel beneen es sëriñ la, bi ko ñaareel mooy soldaaru lislaam la. Ñett rek nga ko xamee: àll beeg àlluwa jéeg, allahu akbar, dugul ci dara. Waaw, kon bu defee lettre bu mel nii, ndax lettre bii sëñ Sam Bousso war na koo wax léegi rek? Déedéet, dafa war a dem ci média yépp. Lettre bi war na nekk anglais, war na nekk français, war na nekk arabe, war na nekk wolof, war na nekk jaamiwul kalim, ñépp am ci wàll, ndax lettre bi pour ñépp la. Te lu ne ñépp nag, lépp ñépp, lu ne ku ne da caa nekk, te ku yor lu ne ku ne nag danga ko war a sédd ñépp. Kon Serigne Sam dootoo am jot, ndax lettre bii ñëw na à son temps. Wóor na ma ni sunu jàmbaar ji muy Mbackiou Faye bu jotoon ci lettre bii dina ko defal publicité boo xamante ni waxuma laa sénégalais, mais Afrique yëpp dañ ci am yoon, ndax lii mooy njëriñal Sénégal. Kon Sénégal bu ñu bàyyee mbay fu ñu jëm, bu ñu bàyyee sàmm fu ñu jëm? Ndax mbay mooy li nga xamante ni Yàlla meññeent yi defal na la ko ñett: bii ñore ci suuf, bii ñore ci kaw suuf, bii ñore ci jaww ji. Lenn lu mën a ciy jaay amul. Bii ñore ci biir suuf, pomme de terre ak pataas ak mokk ba ak ñooñu ak gerte. Bi ñore ci kaw suuf mooy xaal ba def ak ñooñu mu àndal. Bi ñore ci jaww ji, mango la ak papaye ak banaan ak yooyu yëpp ci jaww ji. Te lenn lu ci ne dañu la góorgóorlul fexe ba moomal ko sa bopp. Ma jàpp ne kon lii Sëriñ Mbàkke Bousso instauré muy lettre boo xamante ni tey ba mu koy bind amul benn, xam nga dama bëgg ñu xàmmee politicien ak un homme politique. Politicien mooy ku lay dig lu mu amul, la muy doxit dana la neexal ba nga ne ko waaw waaw ja del si ci moom. Cheikh Abdou Lahad nee na politicien day oto bu yàqu la, mboolem ñu koy puus duñ ca dugg. Mais kon loolu war na nekk xalaatu ñëpp. Kon bu fekkente ni un homme politique nag mooy ki nga xamante ni am réewam da koy ñor, te ñett ñii laa bëgg nit ki xàmmee ko: loo moom, loo bokk ak loo doonul dara. Loo moom da nga koy téel sa bopp. Comme ñun ñii nag, Sëñ Tuubaa dafay indi ay jàmbaar, dafay def lu kenn defut, ndax moom rek nga mën a taxaw ni suñ ko ni woon Sénégal indi bisu diine boo moom mënta joxe Tabaski, mënta joxe gàmmu gi, mënta joxe tamxarit gi, leen rek la mën a joxe muy màggal gi. Màggal gi li muy indil Sénégal ci ressource, benn nit bu mas a woote lu amee njariñ noonu amul. Waaw, ñun ñii xam moom màggal gi rek koy naan noo ngi dem màggal gi barkeelu. Oh, gën nañ loolu. Màggal gi boo dee seet 3 mois wala 5 mois yoo xamante ni réew mi war na koo dox, Sëñ Tuubaa defal na ko ci 3 fan. Muy benn bi ci des it, l'islam benn rek la, benn dëkk rek la am, muy Tuubaa gee, Ndakaaru geenu ne suñ ne allahu akbar ba nodd ba noppi gis beneen diine bu taxaw naan gilij galaj te doo ko mënal dara. Waaye dëkk boo xamante ni l'islam rek ko moom, Sëñ Tuubaa def na ko. Kon daal bu ñu doon def en résumé ni jotaay bi yàggee, ñoo ngi koy tuub. Sëriñ Mbàkke yu fay bëgg na lool. Sëñ imaam, lii nga def, sëñ Basiiru, yàlla na yàgg, waaye na ngay def ba du yàggit dina ma jaaxal, ndax Masaalikul Jinaan gii, barab bii nga xamante ni ku fi dugg rek am barke, ndax dañ ko fee buusu wëlbatiku nag. Barab bee di Masaalikul Jinaan, sëñ Touba Cheikh Sidi Muxtaar la tàmbalee ci Alaaji Baara, ku ne wóolu ko, doyloo ko, teg ko fi. Alaaji Baara jël 100 millions teg sama loxo bi ni man joxal nu mbakki yu miyaa moo ma doy. Waaye tey ji ku dem ci jumaa jële xool liggéey bi fi mu toll, jumaa ji mën naa defar 100 jumaa ci kaw suuf, te loolu lépp tey ji sëñ Tuubaa jagoo ko. Kon bu ñu demee ba ñu ni nañ seexalee Masaalikul Jinaan ak Masaalikul Jinaan bii muy doon loo xamante ni bugguma rek mu doon benn yoon ci at mi. Non, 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 à tout le temps, kon toute forme de circonstance la war a nekk.
Mu war a nekk loo xamante ni nii ngeen dikke fii ñu agsi déeni defaat leen délégation ñëwaat foofee ba xam nun tamit fan lañ toll, ñu di ko ànd rek, ndax it ànd boobu mooy li nga xamante ni moo def soow li tax mu baax ci sombi, da koy dolli weex, dolli ko neex, dolli ko bari. Kon soow ak sombi mënuñoo tàggoo. Ñu ngi lay sant bu baax sëriñ bi, di la wax ni délégation bi ma àndal ñoom ñëpp kenn ku ñu ne xelam dal na, waaye lii nga xamante ni nag moo am te nga dox ko, wax ko, jëf ko, Alaaji Mbàkke yu fay xolam sedd na. Lenn rek daal xam na moo ko ci metti, mooy waxtu wii nga xamante ni kii di Sëriñ Touba yàkkam si na jumaa jee ba tax na laata ñuy wari am na ci àll bi 2 weer di dugg ak génn ngir bëgg rek lu taaral jumaa ji. Tey ji boo duggee ci jumaa ji da nga naan ndax lii mas naa am ci Sénégal, waxuma la Afrique, te loolu rek la ko bëggal. Waxtu it ñuy ñaan ngeen ñaanaat it sëriñ bi jumaa ji àgg ci loxoom, ñu ñëpp ñu àndandoo dem julli, moom muy jëwriñ ji nga xamante ni du daw ñetti deel yi du ko def, du daw, du daay, du dëpp, ku dikk fekk ko fa, ku dem bàyyi ko fa. Alaaji Baara moo ma ne wax ko ne ko barab baa ngi, ku dikk na ko fekk, kuy dem na ko fi bàyyi. Loolee ma nga ca mu ànd ak gor yu baax yi, kenn amatul jot ngir bëgg rek Sénégal am ndam, l'islam am ndam, ndax jumaa jooju kat amul benn monument bu ko gën a sut ci Ndakaaru amul. Kon bisub l'islam sagal na l'islam. Jumaa la joo xamante ni centre de formation lay àndal, ndax loo jàngul du am njëriñ. Tey nag lii nga xamante ni jël naa ko ci place bi muy ger, yaa wax ger, buur bi dafa toog ba mu yàgg am ku tooñ, ki ñu tooñ neexal buur bi xar, ki tooñ joxe nag. Ñu dem ba mu yàgg mu ni ki ñu tooñ yaa tooñ, kooku toog ba mu yàgg mu ni mbee, buur bi toog ba mu yàgg mu ni ko ba yow xar dong nga joxe, kii nag la joxe. Loolu moo lay won ni kon ger baaxul. Ñu ngi ñaan nag Yàlla ñun ñëpp ñu dégg lii te wëlbatiku jëfe ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaanal it Sëriñ Mbàkke Buso, Yàlla dolli leeram. Lii nga xamante ni bàyyi na ko muy làmp boo xamante ni ñëpp mën nañ ci dund, ñu may ko. Alaaji Mbàkke yu fay nag nee na dafa xam ni lii Sénégal gépp nga ko defal, rawatina yoonu murid yëpp. Nee na lii addi Sëñ Tuubaa la, nga def ko café te ñu waajal ko nag, xam ni bis la boo xamante ni ñor na ko lool. Fii mu ko fekkit ma bëgg jumaa ji ñu xam ni lu fi war rek bàyyi na la ak kii nga xamante ni mooy Serigne Mbaye, lu ci nekk rek wàllam dana ca taxaw na mu ca war a taxawee. Téere bii di Masaalikul Jinaan daañu ànd di ko jàmb ba ci kanamu Serigne Touba. Mu ma jox 250 000 ni na ko jox imam ñu naane ko café gi tey jii ngir barkeeloo ko ci bis bu tedd bi. Di la sant nag bu baax, di la wax ni maa ngi wàcce sama kàddu rek ci ñett: ku def la la war da ngay mucc ci li la wër, Yàlla jox la loo war nga jëm ak moom àjjana. Soo defut nag la la war, Yàlla dalay baag li la wër, jox la lu la war nga jëm ak moom safaan ba. Kon ndokk bi nga xamante ni kenn ku ne war naa def li ko war. Bëgg nag fii nga xamante ni barabu ñaan la, te lu fi waay ñaan mu am, nañu ñaanal Mbàkke yu fay Yàlla may ko fan wu gudd. Ndax man def naa benn thèse ci la réussite des Modou Modou et l'échec des maîtrisards. Modou Modou kat ci daara ji la bàyyi ko, mosuñu ko teg dara, ba muy dem ba mu yàgg mu tàmbalee ci dërëm 6, 2 dërëm 12, 5 fanweer. Tey Modou Modou ngi ci réew yi di indi ci économie réew mi loo xamante ni kenn mënu la ko wax. Maîtrisards yi it ñun ñëpp ko fekkee, ku ne jàng nga ba ne ar ñu lebal la ay 15 millions, 20 millions ba la nga ni ëf. Kon Modou Modou ku bàyyi ko ci daara rek moo yor dara, ñi bàyyi ko woon ci daara yi ñoo fi indi dara. Kon Mbàkke yu fay bu fekkente ni ci Modou Modou yooyu la bokk, fexe ba indi groupe bu mel nii muy groupe Touba TV, Yàlla na ñaan Yàlla mu yàgg lool te mu yaatu lool ba ñun ñëpp ñu am ci wàll, te xam ne éducation, instruction, formation mooy li nga xamante ni mooy am njëriñ. Kon bul noppalu, ndax kat ki tax tax yi tax te du taxaw ni maa tax, bu la taxalee say tax da ngay taxaw ni ko yaa tax. Kon Serigne Sam yàgg Serigne Bassirou ak ñi fi nekk ñëpp nañ góorgóorlu ci patrimoine bi. Ndono li rek buñ ko tuddee dono daal koy denc, déedéet, nanu génn ñëpp yëg ko, kenn ku ci ne la cay wàllam mu am ko. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan nag Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa sunu borom Bàyyi tawféex fii ak xéewal ak mucc, nu ànd ak moom it fa nu jëm ba bu ngeen dikkee fekk lépp àgg ci barki Cheikhul Khadim. Mi ngi Alaaji Mbàkke yu fay, xolam sedd na, xelam dal na ci lii ngeen jël boole ko ci, ndax ku boole ko ci lu mel nii lu ko ëpp njëriñ dafa amul. Rawatina nag barab bu ñu taalifee Masaalikul Jinaan, ñu tudde barab bee Masaalikul Jinaan. Kon nag léegi day mel ni rek li Yàlla wax ci Alxuraan rek, xam nga téere bi ñun ñëpp bu ñu ko comprendre woon kenn dootu sonn. Ñetti saar rek la Alxuraan ba mu jeex, ñetti saar la. Sóoratu Mu'minuun nun way gëm ñi, sóoratu Kaafiroon way weddi yi, munaafiqoon na nga jaaxal nit ñi, nu la mel ëllëgee nga ne mel na leen, loolu rek indi gilaawaal yi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu ngi jégalu ndax wax dëgg waaju nu ko woon, waaye nag nu ngi sant bu baax di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxo Cheikh Mamadou Bachir Bousso, mu jottali ñu ko ci njaboot gi taxawee jataay yu tedd yi. Di nuyu Sëriñ Saam ak di ko gërëm ci leeral gi mu leeral bataaxelu boroom xam-xam bu mag ba, wali bu mag ba, ci li mu wax ne su waxutoon di jaar ci nas bi dañuy jàpp ne sax waxam ay waxam la, ndax ni mu ko waxee ñu thème bi actuel, waaye kon ñu gën ci xam ñooña fañ toll woon seen dimension, nañ xame woon Yàlla, xam ko xam-xami sharia yi ba mat sëkk. Àdduna ji nga xamante ne nit àdduna yi dañuy defe ne seen yëf la, noonu lañ leen ko gën a xamee. Gën gi leen ko gën a xam sax moo taxaat ñu jàpp ko ni ñu ko jàppe woon. Loolu nag ni ko sëñ Mourou Mbaye Samb mi waxe, wax na dëgg, bu mu yem ci ruq yi, ci jàkka yi, ci nii war na jataayu bu lislaam bu mag ci réew mi fu mu amee war nañ faa jàllale kàddu yu mag yu kàddu yu mel nii, ndax defe naa ne loolu rek moo nu mën a dindi ci crise bii ñu nekk, te mu wóor na ñun ñëpp, ku ko wax ku ko waxut xam nga ne ñoo nga ca bu wér a wér a wér, te buñ ci taxawut gaal gi dana suux suuxaale ñun ñëpp. Te defe naa li war a sauver ñi ci biir gaal gi kilifa yi diine yi rek la mën a doon, ndax ñoo am xam-xam ba am maandu ga. Kon defe naa ne jóg jot na, wax jot na, te mënees fee wax lu jege lu mel nii. Kon fàttali rek moo fi nekk. Kon ni ñu ko waxee léegi, waaju ñu woon wax ji, waaye Cheikh Mountakha nee na mi ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci lii, ndax xam ne ne fàttali njàngale mag ñi, jàngalaat gone yi, yar leen ci diine, ci xam-xam, bañ mën a jàkkaarloo yu mag yi nga xam ne dëgmal nañu, te bu ñu sañan lii nu nekk tey jeex tey yàqu tey. Te loolu nag kon war na noo jógaat armé wu nag bu baax pour faire face. Te looy tax ñu man ko mooy fees dell ci xam-xam, fees dell ci xel, fees dell ci maandu, fees dell ci doylu, ñu nu ko fi suñu kilifa yi bàyyi loon. Loolu mooy tax nu mën a jàkkaarloog lii dëgmal nu ngir faagaagal lii nu yor. Kon nag armée wu armée bu mel noonu mooy tax nu mën a jàkkaarloog loolu. Kon su ngeen delloo taxawal lu mel nii lii ci béréb yii nga xam ne fi la xam-xam jolle woon, fi la leer gi jolle woon, yéen mu jëw leen ko mu réer. Kon mi ngi leen di sant ci loolu, tey ñaan penc yi mel noonu yépp ñu gën a taxaw ci loolu, gën a booloo boole doole ji ngir mën a dundal loolu. Wax ji jërul muy gudd, lépp li fi war a wax lépp wax nañ ko fi, mënuñ cee dolli dara, waaye noo ngi sant bu baax di leen ñaanal fii ngeen bëgg a jëm, Yàlla na leen Yàlla wommatal boppam ba ngeen àgg fa, ndax boobaa ñun ñëpp noo koy jariñoo.
Ci dara ji Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.